Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Ma ne kii ñu waxtaan loo nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Ousseynou Niang radiyallahu taala anhu, koo xam ne exemple la pour mboolem kuy taalibe Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass. Kooku ci la ñuy waxtaan loo. Ku nangu woon a xidma ci dooleem waaye ci alalam, ci moom la ñuy waxtaan loo. Ku bëggoon bokk, ci moom la ñuy waxtaan loo. Ku Yàlla dénkoon xam-xamu maarifatu billah, ci moom la ñuy waxtaan loo. Koo xam ne ñi ko yéex a xam sax dañoo foogoon ne Alaaji Ma Abdu mooy way juróom, wala ñii yaakaar ne alxaaji jaamab Alxaaji Ma Abdu Ñang la radiyallahu taala anhu, ci moom la ñuy waxtaan loo. Koo xam ne bu sëggaan ci waaru baay du yëgati ne moom xam na feeg waar wi jeexut radiyallahu taala anhu, ci moom la ñuy waxtaan loo. Mawlaay Cheikh Alxaaji Cheikh Ousseynou Niang radiyallahu anhu ci faydu Cheikhul Islam Mawlana Alxaaji Ibrahim, lijaasa bi nga xam ne moom la jox mag ñi, nga xam ne ca 1935 la yaakaar naa, dégg nga, ca la digal Mawlana Alxaaji Ma Abdu radiyallahu taala anhu ne ko na nga lijaazal, dégg nga, képp ko xaajoo lijaasa bi, dégg nga, ko jiitalal Cheikh Ousseynou, njëkk la lijaazal Cheikh Ousseynou. Leetar booba boo demee Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mi ngi ko ubbee, dégg nga, alhamd bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, bayna laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaari al-azim. Ne amma baadu faqad kuntu a'taytuka tariqata Cheikh Tijaani. Alxaaji Ma Abdoulaye wax ne ko jox naa la tariqa cheikhina wa mawlana Ahmad Tijaani bi maxtawat alayhi min al asraari, ci lim ëmb ci mboole mu mbóot, wal adkaari ak wirde yi, umuman wa xusuusan, li ciy xaas ak li ciy am, min gayri taqyidin fi cheyin, ci loo xam ne tënkuñ la ci dara nag, axdan wa itaan, jël ak joxe yëpp, talqiinan wa taqdiman, moo xam da ngay saxe wirde, moo xam da ngay saxe, dégg nga day, wala da ngay ijaazale. Wa qad jaddadtu laka, yow Xaaji Ma Abdu, xeesalal naa la loolu. Loolu yëpp taxumaa jóg. Lu tax mu ne ko xeesalal naa la ko? Wér na sax ne Mawlaana Alaaji Ma Abdu bàyyi lijaazal na ko fekk booba fay du tàkkagut. Loolu lu wér la. Mu ne ko wa amartuka an tuqaddima man ra'aytahu ahlan, digal naa la nag nga ijaazal koo gis na xeeyoo na ijaazal. Lidalika, ci loolu, bi xasabi ahliyati, ci kem ni ko waaji xeeyoo xee. Léegi nag lii Cheikh Ibrahima wax Xaaji Ma Abdu yëpp daf ko cee tegal ne ko waqaddimi cheikha, waqaddimi cheikha, jiitalal cheikhu. Kan la namm ci cheikhu googu? Njool Fuuta, Mawlaay Cheikh Omar, Alxaaji Cheikh Omar, dégg nga ko, ñang ñi gën koo xam Cheikhu Soto. Mu ne ko Abdul Karim, nga teg ci Abdul Karim, wa man yudaahihim, dégg nga ko, ak ñi ni mel, ñi mel ni ñoom. Wa muruhum bi iqamati diini wa tariqati wa dawaami muraqabatillahi, nga digal leen ñu taxawal diine ji ak tariqa bi ak saxoo fuuglu Yàlla, wa rafdi kulli ma siwaahu, ak bañ lépp lu dul Yàlla, wa bil mujahadati lin nafsi, ak ñuy jihaat ak bakkan bi daa iman ci lu sax. Fa bi dalika yatimmu muraaduka fihim, buñ saxee ci loolu sana muteef ci ñoom ci lay matee, ci na muteef ci ñoom ci lay matee. Lii nag lu tax ma teg ci wa muruhum bi iqamati diini ba egg fii mooy Mawlana Cheikh Ousseynou li meloon ci diine islam radiyallahu taala anhu, Mawlaay Cheikh Alxaaja Cheikh Omar di Cheikh Ousseynou ni meloon ci tariqa Seydi Ahmad Tijaani. Waaye bu ne muraqabatullah, dégg nga, loolu xamal ne boromam ca faydu la jëm. Lu néew lu bëri lu may wax ci Mawlaay Cheikh Ousseynou danaa ko joyanti tey, du bëri, waaye danaa ko joyanti pour taalibe yi yëpp xam ne xidma mooy joxe mboolem lu waay mën a am. Te am na benn leetar bu ma gis boo xam ne soo ko gisee da ngay xam ne Mawlana Cheikh Ousseynou radiyallahu anhu way juróom Mawlana Alaaji Ahmadu Bukaar taxaw na ko lool, waaye ndekete doom yaay ji daf ci am solo lool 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 lool, parce que xam naa ne gis naa leetar bu Mawlana Cheikh Ibrahim bind Alxaaji Ma Abdou 1933 1933.
Ba muy dem ba ca jeexalug leetar ba, ba muy dem ba ca jeexalug leetar ba, dégg nga, ma ngay wax ca leetar ba naan bind naa téere bi ngir Cheikhu Sutu, ngir yaayam moo ko sàkk woon ci man. Wa qad katabtu lkitabata li Cheikhu Sutu talabathu minni walidatuhu wa qalat innaha tataxammalu ujratuhu. Bàyyee wax mu ne yaay Cheikhu Sutu nee na dana ko mën a fay. Fa qultu laha innaha la taqdir, fa qul laha innaha la taqdir. Mu ne ma Abdu, waxal yaay Cheikh Sutu ne déedéet, munut koo fay, du ko mën a fay. Lakin tataxammalu lii 40, wax ko mu jox ma 40 rek, wal baaqi hadiyatun lak. Ne ko la des loola yow sa hadiya la, yow maam Abdou Niang. Cheikh Ibrahima moo bind leetar bi, li ci yaay Cheikh Sutu war a fay, bàyyi ne ko du attanoo ko, mënoo koo fay, waaye joxal 40, la des hadiyaay Alaaji ma Abdou Niang la. Allahu akbar. Kon nga xam ne lii ca Kossy la 1933 19, dégg nga ko, 33. Fekk booba Mawlana Cheikh Sutu radiyallahu anhu, dégg nga day, mi ngi sukk ci ron magam Mawlana Alxaaji Ma Abdou di taalibim, dégg nga ko, sukk ci ron magam Mawlana Alxaaji Ma Abdou radiyallahu anhu, di ko taxaw, di ko toppatoo. Mawlana Cheikh Sutu Ñang radiyallahu, dégg naa ci nettali sama mag dimbale ma si Seyda Maam Aïchatu Njaay, Maam Aïchatu Ñang Njaay, dégg nga, ne Mawlana Imam Hassan Cissé radiyallahu anhu dafa toog ak Baye bés, mu ne Baye ne ko Cheikh Imam Hassan, ndax xam nga directeur mulku malakut? Mu ne ko Baye, man damaa xam fuy foofa sax bay xam kuy directeur bi. Mu ne ko am na góor guy ñëw ba agsee rek mooy directeur mulku malakut. Mu ne Mawlana Cheikh Sutu radiyallahu taala anhu daal di egsi. Bi Mawlana Cheikh Sutu egsee rek ñu gis ko muy Cheikh Sutu, mu xam ne kon directeur mulku malakut muy Mawlana Cheikh Omar. Moo tax mu nettali waale moom Seyda, mu ne dégg nga, dafa am ku gént ne dafa am gétt gu rëy goo xam ne lu nekkan ca, léppang ca. Mu mel ni xikaaya bi mas naa koy dégg, exemple, mu mel ni jant beeg weer wi mi ngi ci be jant, kenn ki mooy moo Cheikh Ibrahim, kenn ki di Alxaaji Ma Abdu ci faydu. Waaye mu ne dafa gis ak gaynde goo xamante ne nii mi ngi wër gétt gi, gaynde goo xam ne mi ngi wër gétt gi, nanguwut dara laal gétt gi, di xiiru, nanguwut kenn laal gétt gi. Biñ ko nettalee bàyyi, mu ne gaynde googu Cheikh Sutu la, yaa nii mooy gaynde faydu gi nga xam ne nanguwut dara. Te daanaa wax ma ne danañ koy wax Buxaari yul fayda, bàyyi moo ko tuddee, daanaa ko nettalee ma ne ci dëj la bàyyi dajeeg moom, fekk booba la xewoon dafa am lu xew, ñuy def, dégg nga ko, muzaakara ci maarifatu billahi, am lu tag bi amee lu tag, xaaji ma Abdu laaj ci lu xew, ñu wax, ñu ne ay suma rakk yi Cheikh Omar bu ñëwee rek dana leen wax lan la. Mu ñëw rek, gaa yi wax ko rek, mu daal di wax. Mu ne bi ko bàyyi déggee, bi mu dajeeg moom laa maram la ko ne njool Fuuta, fa ngay naanee gaañi xegguñ fa, yaay Buxaari yul faydati. Dégg nga ko, fa ngay naanee gaañi xegguñ fa, yaay Buxaari yul faydati. Nga xam ne kon xam-xam bi mu xamoon, wax nañ ne Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mas nay wax Cheikh Satu, mas nay wax Xaaji Ma Abdou dara, ne ko nga ebal sa kooku noonu ngay faral di yónni noonu, xam naa xaw ma sa jaam la, xaw ma sa lan. Mu ne Xaaji Ma Abdou ne ko bàyyi kooku sama rakk la, kooku day Ahmadou Boucar moo ko jur. Ngir lan? Booba nekk na di liggéeyal Mawlana Alxaaji Ma Abdou radiyallahu taala anhu, dégg nga, ba nit ñi yaakaar ne kii, xoolal bañ waxee ne dañuy génn jàngi, mook magam yi, mook yenn mbokkam yi nii, dañuy génn jàngi, dañuy génn jàngi. Mu ne mu dem ba yàgg rek, mu ne toos dëpp ñëw. Xaaji Ma Abdu radiyallahu anhu gàddu satala gi génn, gis ko, ne ko ah Cheikhu, lu xew? Ma foogoon ne dañ leen laaj ñu ne da ngeen a dem laxasi, da ngeen di jàngi. Mu ne ko man daal damaa gis ne ku mel ni yow bala fi di wuti leneen feneen dalu sama xel mi. Mu ne Xaaji Ma Abdu taxaw ba yàgg, mu ne rek daal di delloo bunt bi, dugg ci biir. Waaye xoolal Mawlana Cheikh Omar, xoolal Mawlana Cheikh Satu radiyallahu anhu, boo ñëwee ci joxe mësta xaar Cheikh Ibrahima. Wax nañ ne am na ku bàyyi yónnee woon maam Ilimaan, bi mu ko yónnee ngir am lu bàyyi soxla woon radiyallahu taala anhu, bi mu eggee waa ji mel ni kuy laaj garanti.
Bi muy laaj garantie Baye, maam Ilimaan ñëw ci Baye waxu ko, mu ne ko demal Tayba ci Cheikh Ousseytou. Bim ko séenee mu rek dafa jóg taxaw. Ilimaan mu ne ko sëriñ bee ma yónni, mu ne ko léegi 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 lu mu wax, mu wax ko rek mu daal di cal dugg ca biir buub du xool mukk. Cheikh Ibrahima Niass mu ne Cheikh Ousseytou Niang moo ko njëkk a jox haddiyaay 70,000. Te Mawlaana Cheikh Ousseytou radiyallahu anhu xamut lim jox Baye moom. Liñ mën a wax ñun ci zahir mooy xamu ko, ndax moom daawut compte lu muy jox Baye, fay tibb rek, waaw, fay tibb rek jox ko radiyallahu anhu. Boo ñëwee ci wàlli xitma nga gis ne dégg nga waaram daf daan jeex ba muy dimbale ñu mu dendat ay waar, waaram mësta des gannaaw radiyallahu taala anhu. Yaa ngi dégg Seyda nettali na ma ne wax nañ ne Mawlana Cheikh Ibrahim dafa santaane ay toolam ne buñ xëyee ñu dem ca. Ndeka Mawlana Cheikh Omar dem na fa ci guddi gi. Man nag man maane xanaa jinne mi la àndaloon ci guddi gi la liggéey tool yi ba mu jeex tak. Man ma ne xanaa jinne mi la àndaloon, ndax ni mu amee ay àndandoor ci ay nit la amee ay àndandoor ci ay jinne, parce que sëriñam Cheikh Ibrahima Niass moo ne la dal jinni yéenal faydu azim bina sha'nan. Dégg nga ko, jinne faydu bii dafa am ay jinne, te Cheikh Mawlana Cheikh Ousseytou radiyallahu anhu dégg nga ku am ndigal la ci faydatu Tijaani radiyallahu taala anhu. Mu ne bi gaa yi xëyee, mag ñi xëyee dañuy dem ci tool ba, biñ eggee fekk ñu bay tool bi, ñu ñëw wax ko Baay ne ko tool bi de ñun dañoo fekk ñu liggéey ko. Mu ne leen loolu de Cheikh Ousseytou la, mu ne loolu de Cheikh Ousseytou la radiyallahu taala anhu. Kon Mawlana Cheikh Ousseytou xidmaal Mawlana Cheikh Alhaaji Ibrahim radiyallahu anhu moo doon dundam, moo doon lekkam, moo doon naanam. Xidmaal na ko ci jaaree ko ci Xaaji Ma Abdou, xidmaal na ko ci directement, xidmaal na ko ci directement. Suñ baay, suñ maam boog Alxaaji Barham Sëtu nettali na ma gaay yi tooli ceeb biñ mu jël lijjanti ci tool yi baay yi nekkoon Richard Toll. Man maa ko ko laaj, maa ko ko laaj. Mu ne ma bi Baye waxee ma Cheikh Sëtu radiallahu taala anhu, maam Cheikhu dafa ebal délégation, mu boole ko ci moom, mu boole ko ci délégation bi ba pare jox ko benn numéro téléphone ne ko lépp lu ngeen aajowoo ci yoon yi bu ngeen demee na ngeen ma ko wax, lépp lu ngeen soxla rek na ngeen ma ko wax, radiyallahu anhu dinaa ko remplir. Mu ne booba ñi gënoon a faree ci ñi demoon maam Iliman Ñas la radiyallahu taala anhu, ñoom ñoo demoon, ñu am fa ay fan, waaye ay karaama Mawlana Cheikh Ibrahim feeñ fa, feeñ fa be dégg nga ko. Ñoom dem nañ ba ñëw owuñ Mawlana Cheikh Ousseytou sax radiyallahu anhu, waaye ñi Mawlana Cheikh Ousseytou eble woon ca mbooloo mooma boo xoolee ñoo ëpp sax. Dégg nga kon xitmal Mawlana Cheikh Ibrahim def na ko moom ci direct, moom ci jëmi boppam sukk na ci waaru baay di bay di bay, ndek dafa mattu tuñam wi, ndek tuñ ma dagg na sax te yëgut ko, ngir lan? Mi ngi ci waaru Mawlana Cheikh Alhaaji Ibrahim radiyallahu taala anhu. Kon li ma lay wax yow mbokk taalibe mi mooy kii nga xam ne ziyaarem bi ñu ngi ko jàpp le 27 avril gi ñu ne, dégg nga, ku xëyoo ziyaara la. Lu tax? Man thabatat wilayatuhu wajabat ziyaaratuhu, te wilaayam dafa sax ndax bàyyi ko seede, bàyyi moo seede ak wilaayam, magam Mawlana Xaaj Ma Abdu moom moo seede ak wilaayam. Dégg nga lim xam lu ko ko jox mooy xitma ci liggéey, sukku liggéey ak xitma ci joxe, xitma ci sukku liggéey ak xitma ci joxe radiyallahu taala anhu. Mawlana Cheikh Ibrahima yéen ñëpp xam ngeen ne dénk nañ Mawlana Cheikh Ousseytou ak ndénkaane, mu jël lañ ko dénk dem yóbbul ko bàyyi, bañ boole ko ña ko dénk seen dénkaane la nangam ak nangam ak nangam. Ca la fa waaje jaaroon ba mu jaaree, dégg nga ko, ne ko dafa am qualité yu may seet pour lu ma bëgg a dénkaane, waaye ku ma dem rek damay gis ne qualité yi ma soxla da ngay xam yi manqué ci yow, waaye yow ñu ne ma qualité yëpp dajee na ci yow. Mu jël xalal ju bari jox Mawlana Cheikh Ousseytou radiyallahu taala anhu, ne ko nag boo amee diir sàngam soo ma gisut alal ji daf lay ñeexal. Mu dem ba koy won gannaaw, mu ne ko waaw yow yaa ngi may dénk te waxuma yow la kan, yoway kan? Mu ne ko man maa ngi tudd Maxa Koyaate. Ñu ne ñi ne Maxa Nding Koyaate. Bay waaja di wéy la jël xalal ji dem ci Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu. Ba muy fëgg baay, baay muñ ne ko Cheikh Omar ana Maxa Koyaate? Mu ne ko yow mi yaay Maxa Koyaate, yow mi yaay Maxa. Kon Cheikh Ousseytou moo tuddee baay Maxa radiyallahu taala anhu. Kon Mawlana Cheikh Ousseytou radiyallahu anhu ku jara waxtaanee la. Ku xam dara ci taarixam da nga ko xéem ci bëgg gum bëggoon mbokk yi. Man Saalum dama fiy dugg dëkk yu bari yoo xam ne dama fay def ay programme.
Waaye buñ ne foo jógee ñu ne Taïba Niangène rek, Cheikh Sotou sax lañ gën a xam. Xam nga Xaaji Ma Abdu radiyallahu taala anhu moo gën a siiw ci taaliba Baay, waaye mbokk gi Mawlana Cheikh Sotou moo ci gën a siiw. Lu tax moo ci gën a siiw mooy mbokk lu nekk la ko jaraloon, lu ne lu ne. Am na taarix yoo xam ne kenn du ko nettali, waaye am na fi ab taalibeem boo xamante ne nii am na ku jaaree woon ci ginnaaw ba am nu mu ko def dem tëj ko. Xam nga yenn yi doo ko boo nettalee ñi xam rek ñooy xam. Da tëjlu ko, kooku daf ko tëjlu. Bi mu ko tëjloo, Mawlana Cheikh Sotou radiyallahu anhu moo dawal otoom dem. Bi mu dawalee otoom dem, dégg nga, dem génnee ko direct ba pare dugal ko ci oto bi, dégg nga, génnee waa ji ci mooy fi président yi di génn noonu di yëkkati seen loxo. Mu génnee waa ji ki nga xam ne moom la tijji noonu, mu génne foofu noonu di yëkkati loxoom yi di jibile di wane ne dafa am na ndam, génne na ko. Nga gis ni mu bëggee woon bokk. Maam Serigne Bousso, bàyyi ñoom Pap bàyyi Mbay Bousso, bàyyi suma nijaay Ali Bousso yéen. Xoolal rek Mawlana Cheikh Sotou boo àndeek moom nim lay taxawoo. Oto bi mu amoon ñu ne dafay gaare Njeejeen, ñu ne oto bi dafa mel ni lu xaw a màgga tax ñii dugg dañ koy beddi, dañuy ñëw di dugg ci yeneen oto. Maam Cheikh yëg ko, bi mu ko yëgee xoolu ko mu ñëw, mu ne ko demal Kaolack nga seet oto boo xam ne yow kii na la, demal fi ñuy jaayee oto nga seet oto boo xam ne méngoo na ak yow, nga waxaale ko ba xam njëg gi nga ñëw. Dégg nga, mu ne mu waxaale ko ba xam njëg gi mu ñëw, Mawlana Cheikh Sotou jël xaalis jox ko radiyallahu taala anhu, mu dem jënd oto bi. Bi mu jëndee oto bi ñëw gaareel ko ko, mu ne ko def ko ci sa tur. Waaw, ku la doon bedd ngir oto bu màggat tey dana dugg ci sa oto bi. Lii defal na ko maam Serigne Bousso ak yeneen yoo xamante ne nii Mawlana Cheikh Sotou képp kuy mbokk ak koo mën a dox, dégg nga, nga jamono wante ak moom mën ngaa seede taxawaay bu mu taxaw ci yow wala taxawaay boo xam ne taxaw na ko ci sa njaboot. Kon kooku jar naa waxtaane. Taxaw na bokk gi, xitmaal na ay sëriñam, dimbale na ay taalibeem, bàyyi na fi luñ mën a roy loo xam ne ku ci roy dem. Radiyallahu taala anhu. Kii mooy Mawlana Cheikh Sotou Niang radiyallahu anhu. Yal nañu ko Yàlla fayal te taasuñ ci barkeem. Lii rek lañ ci doon def ci lu gàtt lool. Ñu ngi jéggalu bu baax ci fausseté giñ fausseté time bi nga xam ne ci lañ waroon a def waxtaan wi. Wa bi hada al qadri yakfi lil mutabarriki tabarrukan. Wasalaamu aleykum. Seen mbokk la Ahmad Dame Niang, Sénégambia. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.